Di daggal nit ñi ay saaga ndey.
Waaye ñii tamit dañoo bëgg moom assemblée bi, moo tax ñu bëgg lu bees.
Waxu ba tey bokkul de, li ngay wax ak li ngay wax ba tey c'est diamétralement opposé. Nañu
Non, bu ñu dissoudre assemblée bi kay, dañuy dem ci yeneen élection, non?
Nañu respecté Sénégalais yi.
Waaw.
Li tax ma ne nañu respecté Sénégalais, dañoo def assemblée pour uniquement ñu dem plaider Sénégalais ci li nga xam ne mooy metti ci ñoom. Mais waxuñu nañ dem assemblée pour xañ ñi seen yëf, ñii nañu wax, ñii duñu wax. Loolu taxul woon ñuy teg assemblée. Dañu def assemblée pour Sénégalais yi ci seen bopp. Lépp lu ñu war a kaas, ñu kaas ko, parce que Sénégal lii moo fi war a dox, gox bi lii moo fi war a dox, lii moo fi war a am, lii waru fee am. Assemblée loolu lañ koy doyee. Mais bu ñu demee ba mënatuñ am lool di ruube, bu ñu voté benn projet de loi, ñu ne ñii li ñuy wax loolu moo fi nekk, wala nañ taxaw assemblée kat, nañu seet ñi nga xam ne bukki yi sàngoo deru yi dañ fee taxaw, ñii làqatu ne ñoom fii lañu fàtte faruñu fii. Ñu dellu ñuy déglu loolu, taxaw ba am seen majorité, di def leen saf ci assemblée. Mais xaaruñ ci ñoom loolu, xaaruñ leen ci loolu de. Donc assemblée boobu ban njariñ la mën a amal sénégalais? Léegi yow ban député ngay gis ci yow, bu dee sa xalaat a ngi dox, nga gis benn député bu taxaw assemblée, moom askan bi rek yëkkati ko ak mu wax li nga xam ne loolu moo doxul? Parce que da ngay gis faay boobu fu muy taxaw ba Macky Sall dem joxe ay projet, def ay financement pour ay construction. Macky Sall demal boppam ba sur le terrain, gis ne lii ñuy def ñi ñu ko dénk defuñu ko, ba moom mu ko mu mais loolu moo lay won ne ñu nekk assemblée doxaluñ seen liggéey. Macky Sall dernière construction ci ay lycée dem na fa ne leen lii lan moo tax mu taxaw.
Waaw, loolu mooy jëfu njiit nag. Xool ñi nga dénk kay, nga xool nga xam ñi nga liggéey.
Waa léegi kon Tontul nga sa bopp. Parce que ñoom bu ñu demee ba benn waxtu, ñoom ñu am nu ñu doxalee. Assemblée bi ñu war ko doxal, doxal bi ci war. Doxaluñ ko. Macky Sall dem, moom loolu du woon tâche am. Ne leen ana ñi ma fi teg ñu waroon doxal lii. Macky Sall loolu du woon liggéey, mais ana ñi ma tegoon fii pour ñu doxal lii, pour lii dox.
Pour ñu liggéey liggéey.
Xaalis baa ngi fi. Liggéey baa ngi war a dox. Ngeen téye liggéey ba fari naan xaalis amul, te xaalis bi fi la tege. Mais toujours loo gis da ngay am exemple boo xam ne moom ngay teg pour leeral nit ñi, pour ñu mën a dégg, mën a comprendre li ngay wax, ñu xam ne lii ñuy wax amul benn parparloo. Kon am na ñoo xam ne bu ñu taxawee di wax naan assemblée waruñ ko tas, parce que ñenn ñi bu ñu taxawee assemblée xamuñu askan bee leen yónni, lijjantiwul li leen askan bi fale. Fii koo fi gis ñu fal la député, dañ laa fale ca koñ ba nga jóge. Yaa ngi dégg? Waa koñ ba wóolu la, nga taxaw teg sa ndënd.
Nga waat.
Say morom taxaw, ñeneen taxaw, ñu seppi ñëpp na la yow la.
Dëgg la.
Mais nga ñàkk a wormaal ñooñu, def dem assemblée fàttale la fal, dem hôtel des députés di lekk say ganaar.
Yaay, commentaire yi nee na ma yow la ñuy xaar ci assemblée bi de.
Man suñ ma wooyee assemblée ma def lu kenn mësul def. Ñoom Pastef buñ ma wooyee assemblée ma def lu raw li Guy Marius Sagna doon def, parce que leneen lu ma nit jox ci àdduna suur naa lu ëpp loolu, parce que man dëgg moo ma gënal ak fulla ak fayda. Guy Marius Sagna dëgg yóbbu na ko ba mu dem bitim réew, Afrique yëpp bëgg, àdduna yëpp bëgg Guy Marius Sagna ndax dëgg. Parce que nit lu la dëgg mayul li nga nee nañ fen day tasub réew.
Dëgg la.
Ak ñàkk a toog ci dëgg, lépp lu dul dëgg nag dëgg ko gën, parce que dëgg moom la Yàlla bëgg. Ku dox ci dëgg am jàmm, ku doxul ci dëgg doo am jàmm. Preuve bi mooy ñi fi nekkoon ba jóg fi, ñàkk nekk ci dëgg rek moom moo leen xañ seen jàmm.
C'est important.
Ba fi mu nekk ni ñemeetuñu kenn ci ñoom di dox ci mbedd librement, wala ngay wax librement ba nit ñi naw la, respecté tuñ ci kenn, parce que yëguñu kenn ku dul seen bopp. Nit nag boo fàttee la la fal fol la day yomb.
Dëgg la, dëgg la yaay, waxtu bi jàngat pëng naam sax gars yi ba léegi dañ di kii dëgg la gudd, macha Allah. Mais nag wax leen ba xam damaa mer wala mer wax.
Waaw, man damaa am rek sama bàgg bu may joxe, sama bàgg bi nga xamante ni bu ci gën a ndaw 1 million laa koy jaayee. Ku ci bëgg tamit na ci wax.
Taxawal. Waaw,
Bàgg yi sangat yi ci côté yëkkatiku.
Waaw. Yaay lii rafet na de, xoolal, xoolal, xoolal.
Yaa ngi dégg ci côté lëndëm lëndëm. Waa bàgg yaa ngi noonu, bàgg 1 million yaa ngi noonu.
Laa ilaaha Yaa xaali or la.
Bi ci gën a tuuti 1 million laa koy jaayee. Waaw, or la. Waaw, li ci li ci or bi rek ngay gis ak rafetaay bi.
Xoolal, xoolal
Leneen li tamit am na bi ci gën a cher, 100 millions laa koy jaayee. Bàgg bi nag bàggu daraja la, yëkkatiku ak ndam ak koo xam ne da nga soxla dara loo xam ne lu diis ci yow, muy sëy, muy dangaa nekk chef d'entreprise. Xam nga xeex yi dafa bëri léegi daaw da Nga nekk ci place ñu déjjati la, liggéey la.
Dëgg la. Wallaay, soxlante bi.
Man gis naa tout récemment kuñ ko def, benn DG boo xam ne dañ ko déjjati place am, mu dof, frère am woo ma, mu may dégg.
Allahu akbar.
Ñeneen ñi dañuy wut côté alal, yor alal te mënuñu koo téye, wala seen biddéew doon ko war a kawe. Nga toog fu kawe par ay nit di la xeex, wala nga doon koo xam ne Dangaa téye alal te alal ji di la rëcc. Ku ma ci soxla rek woo ma ci bàgg, incha Allah.
376, waaw.
Na leen woon bàgg bi.
Xanaa bi may wax, xanaa bi mooy rang muy gaaw.
Bu ko defee ñoom, incha Allah, ñoom.
Xanaa bi mooy rang muy gaaw.
Bii mooy rang muy gaaw, bii mooy Jomaay Sonko. Na patriote yëngu leen, patriote laa bëgg ñu yëngu ci bàgg yi. Bu ko defee, incha Allah, ku ci laal rek di nga xam ne mooy loolu.
Kii Pam Ngom nee na yow da nga ko kii, da nga ko neex.
Man maa leen gën a bëgg parce que man dëgg rek a ma ñor. Nañ ma woo assemblée, ku ma woo ma ñëw.
Ah.
Ma ñëwee naa dëbb assemblée ba mu mokk, du ma saaga, du ma xaste, waaye dinaa ko tegaat ci.
Xanaa kon boobu maa nekk sa ginnaaw de.
Yow ya bon, yow yaay sama bras droit.
Yaay, waxal ak gars yi nag ba xam damaa met, man meroo ma.
Non, damaa bëgg nag yéen tam ngeen sérieux. Daaw da sama doom la, bu leen ko mere, bu leen ko saaga. Da di plateau bi dafa laaj mu war a metti, war a neex.
Dëgg Yàlla.
Wax leen ci bàgg yi, ngeen ñëw jël ci bàgg yi.
Jeex na tàkk.
Réew mi jëm kanam, Sénégal dox.
Sénégal avancé.
Dëkk bi am xaalis.
Li mooy bàggu Sonko mooy Diomaye.
Waaw, bàgg bi mooy Sonkoy Jomaay. Kon nag patriote yi, yëngu leen. Ngeen ñëw wax ak man ci baatin ak zaahir, ma defal leen li saxaar, parce que bàgg bi nag xalwaa ko joxe. Nekkul damaa tëb rek génnee bàgg bi de.
La ilaha illallah.
Dugg xalwa. gis Bàgg bi, gis baatin bi, defaree leen bàgg bi, jox leen.
Ñaata jour?
Te du bàgg bii rek, bii rek la ñu gis fa, ndax pirate kat yi dañ fay nekk, te loo teg ñu pirate ko.
Waaw, gars yi Ya sama xel ñu.
te loo wax ñu toppaat ci loolu Non, kenn du la mere.
Chaîne, waaw.
Ci Ci commentaire yi.
Waaw. Bàgg la ak chaîne. Dominique, soo ma ko mayee yaay, barki démb, ki nga xamante ne mooy Mara Niass dafa dem Touba, ñu malmené ko. Parce que image yi loolu la wane ah. Ñu ne ko protocole bi jumaa bi di jaar, yow amoo droit pénétrer ko. Coow li bëri et cetera, ñu bëri naan, ñu naan Cheikh Mara Niass da nga ko malmené. Ba nga gisee loolu yaay, noonu ban jàngal nga ci am?
Maa damay nuyu Mara Niass de passage, mu nekk ku baax, doon taalibe tubaarkàlla, bëgg Feeling Dakar, bëgg Bamba tam. Ndax Mara mën nañu wax ni ci kër gi la bokk moom tamit, parce que li mu fi contribuer, tubaarkàlla, macha Allah.
Fii lay waxee ah.
Patriote la, bëgg boppam. Bëgg tam Sénégal, parce que da ngay gis ne lépp lu muy wax ne Sénégal da koo ñor.
Dëgg la.
Bëgg tam Ousmane Sonko, parce que ku bëgg dëgg rek di nga bëgg Ousmane Sonko. Loolu la ñuy doon xaar ci moom, mais affaire de protocole la. C'est pas parce que dañ ko humilier. Manque de compréhension tam dafa am, parce que man tey mënoon naa ni damay dem fu Ousmane Sonko dem, ma dem fa. Moom góor la, oyof na, war na mën a tey temps may ko mu bàyyi liggéeyam dem. Loolu tamit c'est un plus. Mooy Mara Niass dem ci meeting. Am na ci noo xamante ni tam dañuy comprendre, parce que ñi yor protocole, chef de protocole yi, bugguñu kenn jege. Ki nga xam ne tey bu ma amoon accès dem ci Ousmane Sonko, may toog këram, ñuy lekk, di naan, di nelaw, di yeewoondoo, wala jabaram nekk sama rakk wala sama mag. Bu demee ba Ousmane Sonko nekk ci service su état rek, wala mu génn, am na ci yoo xam ne dootoo ko mën a sekk ak moom. Mën ngeen wootante, mën ngeen sekk lu ne, mais il suffit que mu am fu mu toogee rek, même boo bokkoon ak moom ndey ak baay, dañ naan la acc fële. Loolu tam xëy na am na loo xam ne ay xew la ci côté protocole ak yooyu, du ñu bëgg kenn jege kenn. Loolu tamit ñu ngi koy massawu daal, parce que bëgg la. Mara Niass mu ngi prouver à tout moment ne patriote la, bëgg na réewam. Mi ngi wax, di jëf, di liggéey liggéey bu rafet, tubaarkàlla, macha Allah. Kon loolu ay kii yu am la.
Malentendu la quoi.
Ay malentendu. Mais Mara nit ku baax la, patriote la, liggéeykat la, tubaarkàlla, macha Allah, parce que man lu baax sunu approchage bëriwul, benn rek lañ fa mës a tase.
Dëgg la.
Mais Mara da ngay gis ne borom xal bu rafet la, ku baax la. Kon Am na ci yoo xam ne du mën a ñàkk di ko massawu tamit.
dëgg la.
Bëgg-bëggam la rek ak xërëm ci li nga xam ne noonu lay doxee mook Cheikh Bara Ndiaye. Kon loolu gisuma ni lenn loo xamante ni tey mënoon na bañ a ñàkk, mais lu xas ba am moom kenn Dara bal ba tàkk na ba pare.
mënta ñàkk. Dëgg la. Dëgg La. Merci beaucoup yaay booy. Mu nekkoon émission tey, man sax doylu ma.